Mu ngi RFM, nga xam ne Yàlla dogal na kenn la si ñoom koo xam ni ba tey ji ñu bëri ci askan bi dañuy wax ne moom Daouda Mine saa su nekk mu ngi dëkk di jàngal ñi nga xam ne mooy waa TFM lan la loi Sénégal wax ci képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal ak lépp lu mën di xawlu ci loi wax lan la. Loolee nag mel na ne kat nag ba tey askan bi ñu ngi laajte ne waa RFM ndax ñoom dañoo amul nopp yu ñuy dégg wala seen xol dafa munta jël li leen ki nga xam ne mooy Daouda Mine di jàngal, ndax saa su nekk mu jàngal leen te ba tey saa bu ñu xëyee dañuy gën a doppooral di laaj ay laaj yu tey tey yoo xamante ni kenn mënut comprendre lan la. Su ko defee nag, li nga xam ne Babacar Fall laaj na ko ki nga xam ne moom mooy Mamadou Ibra Kane, kii di Daouda Mine daf ci indi benn laajte ci liberté de opinion, ci lu ama am solo ci li nga xam ne moom la ci loi bu Sénégal wax. Dañuy ànd ñu dem déglu ji li nga xam ne mooy vidéo bu Daouda Mine.
Xam nga dañuy wax liberté d'opinion, liberté d'expression, ay liberté individuelle yu bari, fondamentale yu bari. Mu nekk ay liberté yu nga xamante ne nag c'est vrai que sunu constitution moom moo ko consacré. Sunu constitution ba mu koy consacré également daf cee lëkkaloo ak véritablement les traités internationaux régulièrement ratifiés, que mu nekk la Déclaration universelle des droits de l'homme. Ñoo ñëpp ñoom ñoo consacré loolu nga xamante ne mooy ay liberté. Tey boo jëlee sunu constitution du Sénégal, article 8 bi dafa consacré liberté yooyu, mu nekk liberté d'expression bi ngay wax noonu, wax liberté d'opinion, c'est consacré, wax liberté de presse, article boobu également moom moo ko consacré, mu nekk liberté d'association, liberté de réunion, liberté de déplacement, liberté de manifester, liberté syndicale, liberté religieuse, liberté d'entreprendre. Yooyu yëpp ay liberté yu nga xamante ne même article boobu moom moo ko consacré. Donc daf lay wan ni Sénégalais yi, de par la constitution, article 8, am nañ yenn liberté yi. Waaye article boobu dafa am lu mu ci toftal, daf ne liberté yooyu ak droit yooyu dañ koy exercer dans les conditions prévues par la loi. Donc du liberté bu nga xamante ne voilà dañ la ko jox ni rek wala def ci lu la neex. Article boobu nga xamante ne moo la jox sañ-sañ boobu daf ne liberté yooyu da nga koy exercer dans les conditions prévues par la loi. Tey liberté d'entreprendre, am nga possibilité entreprendre, mais bala ngaa entreprendre da ngay créer société. Il y a des conditions pour créer une société. Am nga liberté circuler, mais booy circuler war a jënd oto et consort, am na Ay charte yu nga xamante moom nga war a teg.
ay charte yooyu.
Te boo demee ba nga xam am nga oto également, war nga respecter code de la route pour mën a circuler. War nga mën a jóge Sénégal dem bitim réew, il faut que nga am passeport, am na ay conditions pour que nga mën voyager et consort. Boo ñëwee par exemple ñu ne liberté de presse, tey ñun ñi am nañ liberté, mais nañuy exercer sunu liggéey, da ngay dem ci code de la presse mu dagg la koy wax. De la même manière que liberté d'opinion ak liberté d'expression bi nga xamante ne consacrée par la constitution, da ngay nekk ci penc mi di wax, mais dafa am ay fondamentaux yu nga xamante ne da nga am obligation nga respecté ko. Parce que tey jii bu fekkee ne da ngaa jël code pénal, code pénal dafa wax que ni su fekkee ni da nga nekk ci penc mi am noo waxee ba am yenn infraction yu nga xamante ne def nga ko, yoon dafay dal sa kaw. Tey boo jëlee par exemple la diffamation, la plupart ku koy da ngaa wax ci penc mi, mais nga wax lu nga xamante ne dañ ne tu as porté atteinte à l'honneur et la considération d'une personne, ñu mën laa topp, mu am ay daan yu nga xamante ne da ciy tegu. De la même manière également, injure dafa nekk lu nga xamante ne article 258 bu code pénal daf ne képp ku nga xamante ne da nga koo def, yoon dafay dal sa kaw. Même code pénal boobu wax la ci article 255, ki nga xamante ne dafa wax ci penc mi, joxe information ba nga xamante ne ca cëppaandaw ko, information bi nga xamante ne du dëgg, c'est une diffusion de fausses nouvelles et par conséquent dafa am ay daan yu nga xamante ne dañ ko cee teg, mu mën a nekk un an, mën na dem ba 3 ans. Donc li ngay mën a déggee mooy amul benn liberté bu nga xamante ne dafa nekk une liberté totale. Liberté boo mën di gis dafay dem ak responsabilité. Léegi nag bu fekkee ne yow liberté boobu dañ la ko jox ba pare te exercer woo ko avec responsabilité, nga wax lu nga xamante ne tooñ nga sa morom wala tooñ nga askan bi, ala kuli alin code pénal daf ne dafa am ay articles yu nga xamante ne le procureur mën na basé wu ci loolu pour topp la. Maintenant ndax dinañ la condamné, ndax duñ la condamné, du loolu man maa koy wax, parce que infraction bu nekk boo demee ci code pénal dañu jël li ñu naan les éléments constitutifs de l'infraction, ñëw ne kat article bu nekk ci code pénal dañ koo définir avant ñu koy teg li nga xamante ne moom mooy sanction. Tey jii bu ñu ne la vol, dañ ne la c'est la soustraction frauduleuse de la chose d'autrui. Tey jii bu fekkee ni dañ ne escroquerie, usage de faux nom, usage de fausse qualité pour jël xaalisu nit, xam nga, utiliser à d'autres fins. Bu ñu ne la viol également dañ koo définir. Bu ñu ne la diffusion de fausses nouvelles également dañ koo définir. Bu ci nekk dañ koo mën a définir. Il reviendra maintenant au juge xool ndax réellement li ñu lay toppee. Procureur am na sañ-sañ topp la sur la base d'indices, mais il reviendra au juge de dire que ah kii kat dañ koo toppee lii, Mais am naa élément yu nga xamante ne mooy wane ne par exemple li ñu koy toppee moom moo ko def, bu boobaa muy doog a condamné. Mais li ma bëgg a wax noonu rek moo di liberté benn mu nekk liberté d'expression ak liberté boo ci mën di dégg, c'est pas une liberté totale. Même bu fekkee ne constitution moo la ko jox, daf ko encadré ci ay texte, dafa am texte yu nga xamante ne ñoom ñooy régir ñun nan la ñuy exercer suñu liberté yooyu ci penc.
Muy noonu mbokk yi, kon mu mel ni kii nii rek la saa su nekk moom Daouda Mine nekkee ci li nga xam ne moom mooy TFM, di jàngal askanum Sénégal, waaye di leen jàngalaale tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokk li nga xamante ni moom mooy kër googee. Mu mel ni que nag ñenn ci askan bi sax dañuy faral di wax nag naan sax mbaam mi nga xam ne moo gën a dëgër bopp sax, lii bu ñu dëkkoon di ko wax ci ay noppam sax dina mujj am dégg daal di jëfee. Waaye mu mel ni ki nag ñenn ci ñoom tamit saa su nekk dañuy gën a doppooral, mën nga ko jàppee noonu, ndax saa su nekk ba Daouda Mine dina leen jàngale xam ne mooy droit. Loolu nag kon mu ngi ñuy wan ne kon nit ku nekk am na loolu la loi may, waaye tamit fi nga xam ne foofu la say liberté yem, foofu la liberté yi keneen daal di tàmbalee. Comme noonu nga xam ne noonu la ko Daouda Mine jàngalee, nga xam ne suñu constitution bu Sénégal lim ci wax ak li nga xam ne moom mooy code pénal li mu ci wax bëri na ci mbirum droit loo xamante ni jàngale na ko si. Waaye wax ji dafa yemu ci lool, parce que nag bu ngeen xoolee jamono ji dafa bëri ñoo xamante ni da ay àndandooy régime bi fi nekkoon la woon, daan ko saagaal, di ko diaboliser, di ko waxal lun di maam di wax di ko diaboliser, waaye di waxal nit ñi ak di leen tuumaal ak di leen saaga ci façon bu nekk. Waaye jamonoy Macky Sall.